Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allasi xalaqa fa sawwa. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad ibni Abdillah xayru bani basar wa ala alihi wa saxbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Tey ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mboole ñu defal tawfiix, di leen siyaara bu baax ci weeru baraxlu wi. Ñu ngi ci 1443 ci ati gàddaay gi, di 2022, atum 2022 ci calendrier jant bi, ci juddug yonte Yàlla Isa alayhi salaam. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu dellusiwaat ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaara leen, yeesal sunu njëbbal ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di ñaan sunu borom mu defal ñu kàddu gu leer ba liñ fi bëgg a waxtaane mu jëm ci siifo yi nga xam ne moo am ci diggante jant bi ak suuf si, wala weer wi ak suuf si, seenu mbartalu ak seenu wër ak seenu gaawaay yu mel noonu. Leeral tuuti ci planète yi, leeral tuuti ci étoiles yi, te mooy biddiw yi, luy seen teqale ñoom ñaar. Incha allahu taala, bu ñu ko waxtu yu mayee, donte li des ci takkusaan ji bariwut, waaye nag fii ba 5 heures, mooy 5 waxtu, mën na nekk incha allah. Bu fi xaju tamit ñu bàyyi ba jëmmi jamono. Bu fi ab laaj amee tamit ñu mën koo tontuwaale incha allah ci wet googu. Ñaan su borom mu defal ñu dégg ak topp. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Xabilta li min asasin li balsasi munabbihan fi saaka xaama lesasi. Ku ne xam na ne, xam naa am na mbokk mu ñu laajoon sax, ñu tàmbee ci laaj bi, ne dafay dégg ne dañuy wax ne dafa am lu ñu bind ci weer wi, fàtteen ak jaddilan. Yooyu moom waxi xale rek la, comme mooy wax yi nga xam ne ku doon xale danga ko dégg, waaye loolu amut. Waaw, loolu amut. Weer yi loolu ngay seen mu mel ni ay këgësël, mu mel ni ay mbind, loolu ay lunk-lunk la, ay këgësël la, maanaam ay mbartal. Weer yi dafa am fu joomi lool ak fu xure, am fu kekke, am yooyu yépp, loolu rek lay tegtale. Sori gi mu sori noonu nag moo waral ngay seen mel ni am mbind, waaye am mbind nekku ca. Weer wi nag mooy jirmu bi gën a jege suuf si, maanaam mooy yaram jëmm bi nga xam ne mooy bi gën a jege suuf si ci fee ci asamaan si. Wa si xalaqa layla wan nahaara wa shamsa wal xamara kullun fi falakin yasbaxuna. Bu ci nekk ci yooyu sunu borom ko bindal benn cercle, maanaam benn cercle, genn mbege boo xam ne ci lay daw, maanaam ab gawweel di ko wër, bu mu ci mën a doon. Waaw, bu mu ci mën a doon. Gawweel boobu muy wër nag, bu ci nekk am na loo koy wër, am na distance, am na fooy tàmbalee, am na fooy yem, waaye nag doo ko génn. Tasalsul la boo xam ne danga koy topp rek ba keroog muy nam, muy soob sunu borom mu taxañ dëndam bi mu lépp fin. Jant bi bu ñuy seet gaawaayam, ñu ngi koy natt ci seconde bu nekk, niñ ko baaxoo waxe, 200 kilomètres moom lay daw. 200 kilomètres moom la jant bi daw ci seconde bu nekk. Boo seetee minute bu nekk mi ngi ciy daw 12 000 kilomètres, 12 000 kilomètres mooy 10 000 kilomètres ak yaar. Boo seetee waxtu wi mi ngi nekk 720 000 kilomètres. 720 000 kilomètres mooy 120 000. Boo seetee bis bi mi ngi nekk 17 millions, mooy bis bi mooy 20 waxtu yi ak yent. Mi ngi koy daw ci 17 280 000 kilomètres. Bi maanaa ci wolof 10 million ak juróom ñaar yu toftal 200 000 ak 80 000. Lii la jant bi di daw ci bis bu ne. Boo seetee at mi mi ngi koy daw 6 milliards 307 millions 200 kilomètres 200 000 kilomètres. At mi loolu la jant bi daw. Tuur bi muy daw ci tefeesu galaxie bi ñu tuddee Darbo Tabaana, nga xam ne ci lay daw ci boor bi, mi ngi koy daw ci 6 milliards 307 millions 200 000 kilomètres, maanaam 6 milliard yu toftal 300 million ak 7 million ak 200 000 kilomètres moom la jant bi daw ci at mi, muy 365 jours. 365 jours yooyu léeg-léeg lay doon, ndax léeg-léeg mu mat 366 jours. Bu fekkee dafa mat 366 jours nag, su boobaa dafay mat 6 milliards 324 millions 480 000 kilomètres. 6 milliard ak 300 million ak 20 million ak yent yu toftal 400 000 ak 80 000. Lii mooy vitesse su jant bi. Bu dee nag ci soriwaayam digganteem ak maanaam ak suuf si, maanaam soriwaayu jant bi dafay yéeg a koy wàcc ci yenn moment yi. Diggante suuf si ak jant bi mi ngi toll ci, boo koy seet, 147 098 098 kilomètres. Mais loolu bu ñu nekkee ci janvier, ci weer yooyu. Mais nag bu ñu demee ci côté juillet dafay yéeg, ndax buy mbartalu ak bu yéegee loolu mooy indi muy gën a soriwante. Bu ñu tolloo nag ci lu mel ni weeru juillet dafay dem ci 152 millions yu teg 97 701 kilomètres. Moo tax ñu naan la bu ñu la su diggante suuf si jant bi 150 millions la, loolu mooy lim bi ñu lay jox, mais mën na koy ëpp ci kaw ni muy moo yéege montagne ak ni muy mbartaloo. Waaye kon li ci gën a sori mooy 152 797 701, mooy li gën a sori kaw jant bi mënu koo weesooti ci soriwaay digganteem ak suuf si. Danay wàcc nag ba 150 millions, danay wàccaat ba 147 098 098 kilomètres. Danay yéeg tamit léeg-léeg tuuti ci 149 millions kilomètres. Bi maanaa bu ñu ko doon wax ci wolof mooy jant bi diggante suuf 150 millions kilomètres mooy li ci gën a ëpp, mooy li ci ëpp lu muy doon. Léegi nag mën na yéeg ba àgg ci 100 million ak 50 million ak yaar ak 90 000 ak 8000 Yu toftal 701 kilomètre, wala boog mu dem ci 100 million ak 40 million ak 7 million ak 80 junni, 90 junni ak 8 junni yu toftal 98 ci ay kilomètres, wala boog mu nekk 100 million ak 40 million ak 9. Nii la jant bi tëddee ci diggante soriwaayam digganteem ak suuf si. Kon wax nañ leen gaawaay bi. Loolu sori na, boo ko waxee dana sori kaw ci nun, maanaam ni kaa inun bashar yi, doomu aadama, boo ko waxee loolu dana sori ci moom, nga ne ko 150 millions kilomètres diggante suuf seeg jant bi. Waaye loolu du dara ci siifo yi nga xam ne moo nekk ci jaww ji diggante asamaan ak suuf. Xalaqa samaawaati wal ard wa ma baynahuma. Ndax diggante jant bi ak Pluton presque dana jege maanaam 12 milliards kilomètres, mais comme foofu ay dund nekku fa, et cetera. Ñu ñëw nag ci gaawaayu suuf si. Ñëw ci gaawaayu suuf si. Suuf si seconde bu nekk mi ngi daw 30 kilomètres par seconde. 30 kilomètres moom la suuf si daw. Boo seetee minute bu nekk li muy daw, dalay jox, jël leen seen bic ngeen noté ko, ngeen bind ko. Seconde bu nekk 30 kilomètres la suuf si daw. Minute bu nekk 1800 kilomètres la suuf si daw, mooy 1800 kilomètres par minute. Boo ko xoolee waxtu wi daf lay jox 108 000 kilomètres, maanaam 108 000 par waxtu moom la suuf si tourné. Suuf si nag am na ñaari façon yi tourné yu bokkut, danañ ci ñëw, mais tourné bi mooy daw bi muy daw di wër jant bi, daw bi muy daw di wër jant bi. Waxtu wu nekk 108 000, minute bu nekk, maanaam waxtu wu nekk 108 000 moom lay daw. Waaw, minute bu nekk 1800, seconde bu nekk 30 kilomètres. Léegi waxtu wu nekk jant baa ngi daw, maanaam par waxtu, ndax bu dee day daw seconde 30 kilomètres, maanaam minute 1800, waxtu 108 000. Kon boo xoolee bis bi li muy daw 24 heures yi, li ci suuf si daw mooy di tourner di wër jant, dana àgg ci 2 592 000, 2 592 000, 2 592 000 par bis loolu lay daw. Boo xoolee at mi muy 365 jours yi, dafay nekk 946 080 000, 900 million ak yaar 40 million ak juróom benn ak 80 junniy kilomètre moom la suuf si tourné di wër jant bi ci at mu nekk. Boo seetee 366 jours yi daf lay jox, ndax léegi mooy 365 jours yi, 946 080 000, 365 jours yi. Kon 366 jours yi nga xam ne dana koy wër par ñeenti at, mooy bis bi dolli ko ci février, ndax février 28, mais day nekk 29, kooku mi ngi lay jox 948 millions kilomètres 672 000, 900 millions yu toftal 40 millions ak 8 millions yu toftal 600 junni ak 70 junni ak yaar. Lii la suuf si di wër at mu nekk ci ay kilomètres ci 65 66 jours yi. Bu dee 65 jours yi nag, kooku 946 millions lay doon yu toftal 80 000 kilomètres. Suuf si dana tourné tamit di wër boppam.
Di wër boppam. Suuf si day tourner di wër boppam. Nan lay tourner di wër boppam? Boo ko seetee par maanaam par tourner bi muy tourner di wër boppam, nga xam ne mooy indi guddi ak bëccëg, maanaam yataxaaqabu al-layl wa nahaaru, lii ngir daw gi muy daw di wër boppam. Kooku boo ko xoolee daf lay jox maanaam seconde bu nekk, maanaam minute bu nekk 27 kilomètres virgule minute. Boo xoolee waxtu wi 1670 minutes, 1670 kilomètres lay daw ci minute bu nekk. Mooy tourné bi muy tourné, nga xam ne mixwar bi mooy côté càmmooñ bi, mujjantalu càmmooñ bi ak mujjantalu ndeyjoor bi. Tourné boobu ñuy tourné, nga xam ne ndax ma dafa def li ñuy tuddee mail, mooy dafa jeng ba noppi yor maanaam forme nen, maanaam bi shaklin baydaawi yi. Mooy tax buy tourné di wër boppam ci la guddi ak bëccëg di mën a amee, ndax saa bu tourné li nga xam ne moo jàkkaarloo jant bi, ñoom ñooy waxtu réew yi nga xam ne ñooy nekk ci bëccëg bi. Yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak dem nañ ba weesu leeru jant bi mooy réew yi nga xam ne ñoo nekk ci guddi gi. Léegi nag bu dee nag seconde bu nekk, maanaam ndax bu dee minute 27 kilomètres la koy tourné, bu dee waxtu mi ngi koy tourné ci 1670 kilomètres, mooy 1670 ci ay kilomètres par minute. Loola suuf si di tourné di wër boppam. Loolu nag dana am espace tuuti ci yenn ci réew yi, mooy gën a gaawante googu. Bu dee réew yi nga xam ne ñoo nekk ci xatul istiwa comme Sénégal ak Guinée équatoriale ak lenn ci réew yi nga xam ne ci bari presque ñoo xaw a bokk ligne équateur bi, ñooñu fi la vitesse wi di gën a gaawee par rapport ak bu nekkee fu mel ne Amérique wala Europe, nga xam ne ñoom dañoo nekk ci càmmooñ bi, maanaam ci côté càmmooñ ci cat li. Yooyu Europe xaw koo pegg tuuti jëm penku, ñoom foofu vitesse woowu mën na wànk, mën na manqué. Xëy na danañ ci ñëw ci beneen jotaay bu ñëwee ba ci leeral réew yi niñ tëddee ak waxtu yeeg yu demee ni ki noonu. Bu dee gaawaayu weer wi, gaawaayu weer wi waxtu wu nekk 3000, jël leen seen bic, 3700 kilomètres moom lay daw par waxtu, par waxtu. Loolu soo ko xoolee ci ay minutes daf lay jox 61 minutes virgule 6666 par minute bu nekk. Kon seconde bu nekk 1 kilomètre lay daw bu teg ay virgule. Weer wi moo gën a yeex ci liy daw, ndax moom seconde bu nekk 1 kilomètre bi ay virgule lay teg. Bu dee waxtu yi 61 kilomètres, bu dee minute bi, bu dee waxtu wi 3700. 3700 yooyu muy daw nag di wër suuf si par waxtu, moom lay daw tamit encore di wër boppam par waxtu. Moo war a waxtu wu nekk ñuy séen lenn ci weer wi, benn pàcc bi, te duñ séen benn pàcc bi, te kenn du ko mën a xàmmee, kenn du ko mën a xam, ndax lan? Vitesse bi muy daw wenn la, surxatuha waaxid, maanaam yaani sawaan yaduru xawla al ardi aw xawla miwari ñoo yem. 3700 kilomètres la weer wi daw di wër suuf si, moom lay daw di wër boppam. Moo tax chaque jour ñu di ko gis mu ne fàng ci asamaan si. Bu vitesse yi amoon benn wuute rek, loolu dootu mënatee nekk. Yàlla moom nag moo ko réglé foofu, loolu nit defu ko, ndax calcul bi teg ko ci ligne muy daw ci wenn vitesse, kooku sunu borom la. Noonu la ko defee ci suuf si, noonu la ko defee ci jant bi, noonu la ko defee ci yeneen kawaaki, yeneen planètes yi, étoiles yi yépp. Kon weer wi seconde bu nekk li muy daw boo ko doon seet 1 kilomètre bu teg ay virgule, waxtu wi 61 kilomètres yu teg ay virgule, maanaam minute bi, waxtu wi boo ko seetee muy 3700 kilomètres, maanaam 300 700 par waxtu. Loolu nag, loolu muy daw ci seconde Muy benn minute benn kilomètre bu teg ay virgule ci minute, 61 kilomètres yu teg ay virgule ci waxtu, 3700. Boo ko doon seet ci bis bi, mi ngi daw presque 88 800 kilomètres. Waaw, 88,800. Loolu nag boo ko doon seet ci at mi, 365 jours yi daf lay jox 32 412 000, 32,400,000 maanaam ak yaar. Lii la weer wi di tourner ci at. Kon moo ci gën a yeex, ndax mooy jirmu bi gën a jege suuf si. Weer wi amul lu ko gën a jege suuf si, ginnaaw ba Suhra, ginnaaw ba Xataarit, ginnaaw ba jant bi. Biddiw yi ngeen di seen ci ak étoiles yi ak planètes yi ngeen di seen, am na ci yoo xam ne ñoo gën a sori fuuf jant bi kaw, ndax yooyu yëpp ñoo bokk benn galaxie bu ñu nekk, mais dañoo gën a sori wante kaw ak suuf si, ndax ñoom Soxal ak ñoom Mariix ñoo gën a sori. Kon yii mooy li jant bi di daw ci ay kilomètres, moom la weer wi di daw ci ay kilomètres, moom la suuf si daw ci ay kilomètres. Ala kulli xaal, ñu tàkk ko. Léegi nag danay gën a gaawante nag lu tuuti ci réew yi nga xam ne dañoo nekk ci pegg suuf si ak réew yi nga xam ne dañoo nekk ci digg bi. Waaw, daw gi mën na wuute tuuti ci ay benn ay kilomètres yu néew. Biddiw nag suñ ko waxee mooy li ñu tuddee ak najmu, maanaam planète nag suñ kawkab suñ ko waxee mooy li ñu tuddee planète, maanaam biddiw ak palaat ñoo fi nekk, ñoom ñaar bokkuñu. Isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat, loolu mooy étoile. Ñoom ñaar bokkunu nu ñuy sosoo, bokkunu tamit nu ñuy faatoo, maanaam nu ñuy deewee. Biddiw buy dee dafay kotomo, day dem ba leer day wàññi ko. Biddiw mooy lu am leeru boppam, nga xam ne jant bi jox ko leer. Planète te mooy kawkab, mooy loo xam ne ak leeram ci jant bi la koy jëlee. Mu tax Alxuraan wa isa nujumun tasarat, biddiw moom mooy leeral boppam. Wala xad sama dunya bi mashabiha. Gis nga isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat laa jubloo wax, maanaam kadarat mooy loo xam ne ak deem day dem ba leer gi day jeex mu kotomo, maanaam banque ba mel ne ba seey, noonu lay def moom. Kawkab nag moom day exploser, mooy planète buy dee day tàkk. Gis ngeen planète yi ni ñuy tàkkee ci jaww ji di dugg ci trou noir yi, biddiw moom du def loolu. Waaw, day tàkk moom tasaaroo. Isa samaawun fatarat wa isal kawaakibun tasarat, day tàkk wisaaroo seey ci dara, loolu mooy planète. Biddiw nag du def noonu. Isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat, moom du tasaaroo. Biddiw mooy loo xam ne dafa am ak leer ci boppam goo xam ne spécial la bu ko Yàlla bindaale. Kawkab planète mooy loo xam ne amutul leer, jant bee koy leeral comme weer wi. Gis nga ko, dañ koy wax weer mais kawkab la, ndax jant bi moo koy jox ay ceeneer mu dóor ko ci suuf si. Suuf si ñu nekk planète la, Shuhra planète la, Xataarit planète la, Mariix planète la, Sohal planète la, Mustara planète la, Plotine planète la, Nipton planète la, et cetera et cetera. Ba keroog ngay dem ci 400 milliards planète yu nekk ci galaxie dar bu tabaane bii lakt bi. Biddiw mooy lan? Chihra bi ñu seen fii biddiw la, Chihra biddiw la. Waaw, Jawsaa u biddiw la, Dabaraan, yooyu ay biddiw lañ, ay biddiw lañ.
Mooy an nujuum. Waaw, an nujuum. Waaw, moo tax il faut ñu xam ne ñaar yooyu bokkunu. Étoile ak kaw ak planète bokkunu. Étoile mooy loo xam ne day am leerug boppam, ndax Shihra te mooy Sirius moom moo gën a leer jant bi ñaari yoon, moo ko ëpp ay ceeneer ñaari yoon, moo ko ëpp dimension ñaari yoon, moo ko gën a leer ñaari yoon, moo ko gën a sori kaw lu ëpp lu baree baree bare. Ndax jant bi suñu digganteeg moom, jant bi suñu digganteeg moom maanaam zéro virgule la ci année lumière. Shihra mooy biddiwu Shihra suñu digganteeg moom 8 années lumière la. Kon nga xam ne ñaari distance yooyu bokkunu. Kon biddiw mooy loo xam ne ak leeram moo ko yoral boppam, Yàlla da ko bindaale, bind ko mu nekk ak leer. Moo tax buy faatu leer googu mooy deñ, comme nit bu ruux gi dañee ni yaram wi soyome, wala loo xamee ne day dund tey te dee, nga xam ne day kotomu. Nit suñ nocceeru gi ba ko day dem ba wow koŋ, du tàkk de, day wow koŋ. Biddiw yi noonu lañ mel. Étoile buy dee bu leer gi dañee day kotomu ba seey, day kotom dem ba seey, comme ni nit di def. Nit bu dee day wow dem ba yàqu ba nëb ba kotomu ba seey. Planète nag du def loolu. Planète dafay tàkk, explosé lay def, daal di wisaaroo. Benn mu dugg ci ab trou noir baa mu am fu mu dal, yooyu dajalowaat am yeneen yu ca soqi ko. Ndax léeg-léeg nga gis ay biddiw yu ay étoiles yu juddu wala ay planètes yu juddu, dañoo amee ci benn maanaam istidaam, tasaadum bi am ci. Dangay gis ñaari biddiw yu def tasaadum yu daje, ay biddiw yu dul jeex juddoo ci moom. Wala nga gis ñaar ay kawkab. Ndax li ñuy wax sudaym bu ñu ko waxee ci arab mooy foo xam ne barab boo xam ne dafa dajaloo ab dig-digal, am gaz, am nangam, am yu fay sosoo di juddu, muy ay biddiw baa mu nekk ay planète. Ala kulli xaal, al mustahiru ahsan bii ñuy wax li fay juddoo ci ay étoile kenn xamul nu mu toll ci ay biddiw, la fay juddoo ci ay kasaalik yemul fenn. Ndax wa samaa banaynaha bi ayadin wa inna la moosixoon. Yàlla moom mosul existé ci ne lim bind ni mu toll rek lay toll, da koy yàkkali. Awalam yaraw annaa naatil arda nanqusha min atrafiha. Suuf si sax léeg-léeg boor bi dafay wàññi ko tuuti fee dugg, day noyyi. Bis yi dañuy noyyi, bis yi dañuy noyyi, waaw, dañuy noyyi. Wa subhi isa tanafasa, air yi day ëpp ak di yokk ak di wàññiku. Géej yi tamit noonu. Te loolu lépp ci loxol suñu borom la nekk. Moo tax planète te mooy kawkab an najmu te mooy biddiw bokk na ñoom ñaar, day gën a bari. Léegi nag vitesse yi ñuy daw, wala nga ne sax bu mu ñëw sax ci vitesse yi, naa ñëw ci yokk boobu muy yokk nuñ koy xamee. Suuf si ay jamono amutoon, dafa soqi koo ci dara. Maanaam Yàlla dafa tabax àdduna mu nekk benn pat. Awalam yara llaziina kafaru anna samaawaati wal ardi kaanataa ratqan fa fataqnaahuma wa jaxalnaa minal maa'i kulla shay'in hayy afalaa yu'minuun. Dañoo taqaloo woon, Yàlla teqale ko. Ratq mooy lu tëju, sunu borom ubbi ko. Ubbi googu mu ubbi day yaatu, di gën di yaatu, di gën di yaatu, moo tax yemul fenn. Asamaan yi tamit dañuy yaatu di yaatu, yemuñu fenn. Bis yi day gën di yokk, yokk googu mi ngi aju ci ni mu yaatoo. Ndax ci jamono yi dinosaures yi amoon ci wàllu science, muy 600, mooy 65 millions sana ci li weesu woon, gis nañ ne booba bis yi 22 waxtu rek la woon, mooy 22 waxtu. Lu ko gën a sori Muy 18 waxtu. Ñu ñëw ba agsi ci 23 waxtu, dañuy dem ba ci 25 waxtu. Ça dépend ci ni muy yàkkali ko ak yeneen. Kon loolu mooy li ñu bëggoon a leeral. Xañ na waxtu yu jot na, danañ ci ñëwaat beneen yoon incha allah. Waxtu takkusaan wi dañuy dellusiwaat ci note yooyu, gën koo leeralaat. May fàttali ne koor gii di ñëw mi ngi tàmbali la 3 avril ci gis-gisu bët, la 3 dimanche la 3 avril 2022 mooy doon benn fanu koor Ramadan 1443 di koorub 2022, le premier, le 3 avril. Le premier moom kenn mënut a gis weer wi ci àdduna bi ak bët. Mooy li ma waxoon sànq rek, gox yi ñu ko mën a gisee, nga xam ne ajjuma ci ngoon kuy séentu weer boo fa demoon da nga ko gis. Gox yooya yombut a dem. Loolu il faut ngeen xam ko, yombut a dem, gox yu soree sori la, nañ ko bàyyi xel. Kon ñu xam ne la premier avril di ajjuma, ku séentu weer wi ci àdduna wërngal këpp, 550 millions kilomètres carrés yi, kenn du ne la weer waa nga nee ak bët. Ajjuma le premier avril 2022 ci àdduna bi, ñaari gox képp la xam-xam reconnaître ne ma ne safaa taxaw gis weer wi, te gox yooye dem fa dadul yomb. Pour mu leer, waaw, gox yooyu dem fa gis fa weer wi, déedéet. Waaw, kooku il faut ñu bàyyi ko xel. Muy ab xaaj ci continent Amérique, ñaari xaaj yépp. Waaye nag gis ko ak bët su boobaa dana jafe lool boo fa demee, te gox yooyee nga dem fa dana aaji nga jël avion spécial dugg ci géej gi, topp géej gi, dawa dawa daw ba fa continent Amérique yem ca côté sud gi, baa nga dawa daw ba fa continent Amérique yem ci côté du nord, nga door séentu weer wi, te dañ ci sonn, say bët dana neex torop nga door ko mën a gis. Bu dul ñaari gox yooyu, kenn ci àddina koy teg weer wi bët ajuma ca ngoon premier avril amul. Ak fu ñu ko dégg nag amul. Bis boobu nag ajuma ci ngoon, yenn gox ci àdduna bu fekkente ne jaww ji leer na ba tey, jaww ji leer na, ku yor appareil télescope wala longoor yu mag yooyu te jaww ji set wicc, danga ko gis ginnaaw boo ca sonnee, ginnaaw boo dajee coono bu mburu daj ci taal, mën naa am nga gis ko. Loolu mooy luñ mënta gis. Ku wax la neen rek indi ñu xool. Ajuma ci ngoon am na gox, ay gox ci àdduna bi ku yor télescope wala yenn appareil yu fort yi, LCS yi, des caméras wala yenn longoor yu mag yi, machine yooyu, ku ko yor ajuma ci ngoon premier avril danga daj coono bu metti pour nga gis weer wi. Kon bët moom taxul may wax ci te loolu ci yenn gox yi rek la, mais am na yenn gox yoo xam ne loo mën a yor mënoo teg weer yu bët, pour mu leer. Waaw, bu dee ci réew yi islaam yi nag, ndax yi may wax sax du réewi arab yi, bu dee réewi arab yi nga xam ne ay jullit lañ, pour ñu gis ko ak appareil dana jafe torop ñoom tamit ci ñoom. Waaw, kon daal lii lañ ci doon wax, incha allah danañ ci ñëw beneen jotaay gën cee leeral ci wàllu astronome. Ak tamit ñu xam ne kalimatu sabha mooy numéro 7 bi Yàlla di wax. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni ak ñiy gëstu ci science comme ñu ñëpp, mën naa am juróom-ñaar la wax, mais loolu mën naa am la, ndax baat bi sabha juróom-ñaar da koy wax, mais yan juróom-ñaar la ci jublu? Ci premier niveau dañuy nangu ne juróom-ñaar, mais mën na ëpp juróom-ñaar, mën na nekk 70 yoon, 70 asamaan, mën na nekk 70,000, mën na nekk 70 million, mën na nekk 70 million, yemul fenn. Ndax ci langage yi boo demee dangay xamal ne raqmu set tax nii alkasir, maanaam dañ ciy jublu lu bari, mais mën nañ ci bañ a jublu lim bi, comme ni mu amee ci yenn ci aaya ci alxuraan, in tastaxfir lahum sab'iina marra bi ko alxuraan waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xamul yan 70 la. Kon foofu yow sax sama génn benn entre parenthèse boo xam ne benn étude bu nit ñi war a def attention ci waxinu alquran, ndax Yàlla na ko boo leen doon baalul ñoom diw sàngam ña wax nangam ak ña def nangam ña ma tooñ, boo leen doon baalul du leen baal fii ba 70 yoon. Yoon saa sam ne xam ma 70 yoon la, waaye kon mu baalu leen Yàlla. Waaw, xam nga kon loolu lu jar attention moo tax balu xoolee sabaxa samawaatin comme ni mu amee ci masalam siwaaj masna wa sulaasa wa rubaa, d'accord, am nañu ko firi kum neex takkal ñaar, kum neex takkal ñett, kum neex takkal ñeent, mais baat yi tekkiwul loolu. Masna tekkiwul kum neex takkal ñaar ci kalima bi. Is na ni mooy firi ñaar kepp. Waaw, waaw, waaye masna saa sama ne woon salaatu layli masna, julli guddi mooy ñaar ñaar. Kon langaasu alquran dafa sew, dafa sew. Moo tax ci sabaxa samawaatin mën na bañ a tekki juróom-ñaar kese, mën na tekki lu ko ëpp, mën na ko tamit tekki, mais ci pour ñu mën a fitti xeli nit ñi, pour ñu gën a mën a xalaat, pour gën a mën a gëstu alquran, loolu lay jariñ. Waaw, ala kulli xaal, waxtu yi jot na, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi yeesal suñu njëbbal ci si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak suñu cofeel ak suñu mbëggeel ci moom.